Vous êtes nombreux à suivre sa chaîne Sunu People TV, l'actualité chez vous. Tey ñu indi leen sunu 24e numéro replay du buzz. C'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Voici les titres. Tey ñu indi leen actualité politique. Boo seetoo fan yi weesu yi, jotoon nañ am benn visite boo xam ne Conseil européen moo ko fi indi, muy Charles Michel, ñëwoon fii Sénégal, signé ay protocole d'accord sur la pêche au Sénégal. Bi mu ñëwee nag ba def visite bi ba dem, waa Jamra, kii di Matar Gueye Jamra, def na sortie, yéen na ci yàbbi. Am na extrait bu ñu leen di indil, xam naa dinañ leen ko dégtal. Beneen bi sopp, patriote yi nag ñoo génn, ndax nee na ñoom kenn du laal kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di Sonko mu sell mi ñuy taxaw di seetaan. Ñoom tamit ñu wëlbitu ko dal ci kaw kii di Matar Jamra, moom tamit yàq nañ ko lu mel ni xeme. Beneen bi sopp mooy sunu actualité showbiz, ñu ànd ceeg kan? Sëñ Bada borom Kéemaan. Beneen bi topp, suñ jàngatu ay bés, mu nekk kan? Mu nekk Californie. Xam naa le développement. Ñu dem, waaw, ñu dem suñu actualité politique. Actualité politique bi lan la? Ñëpp xam nañ jamono yi wees am na kilifa bu mag bu ñëw fii ci Sénégal, bu signé protocole d'accord boo xam ne ci day jëm ci wàllu napp gi, ñëw fii, muy kan? Muy Charles Michel. Ñëpp nag ñi ngi wax ne Charles Michel moom njiitalu góor jigéen ñi la wala mu déet. Ñëwoon na fii nag waxtaan ak kan? Kii di sunu président muy Bassirou Diomaye Faye. Xam naa nag yéey nañ yàbbi, signé nañ seen protocole ba gan gi dem. Mais gan gi bi mu demee, waa Jamra dañoo ñëw ne est-ce que nguur bi passé liñ doon signé, wala mun nañ ne nguur yi weesu yu ñu signé ak moom, est-ce que du Bassirou Diomaye Faye bii di sunu jiitum réew moom dafa war a signé loolu noonu wala mu déet? Waa Jamra, kii di El Hadj Matar Gueye borom Jamra, moom yéey na ci yàbbi ne est-ce que signé wuñu mooy convention góor jigéen fii ci Sénégal. Du samay wax nag, waxu waa Jamra la, muy Matar Gueye. Xam naa dañuy dem déglu ko ñëwaat.
Waaye bii ñu am tey ba lu ne nga dégg ko ci réseau yi, waaw, dañu bëggal yàqal Diomaye. Day leen informé wu te bàyyi parparloo gu ñaaw gi ngeen nekkee. Ablaye Wade bi ñuy laata tàggoog moom, bari na lu ñu xeex ba te am ko ci régime am. Victoire bi gën a mag mooy narcotrafiquants yi dañu nappoon Sénégal. Pour prendre le cas de l'héroïne, muy drogue de luxe bi fi gën a cher, waxuma héroïne frelaté bi nga xam ne dañ koy mélanger ak pëndoxu meew di ko jaay ci suufu pomu Colobane wala sa tefesu Yaraax. Héroïne pure laa wax, bii jógee ci triangle d'or, Birmanie, Thaïlande, Laos, gramme bi 80 000 francs. Léegi comme que trafiquants yi ñu ngi convoyer seen marchandise à partir de l'Amérique du Sud, te Amérique du Sud ak continent ouest africain, océan Atlantique rek moo fi dox. Yàlla nattoo Sénégal, comme ni ko Senghor di waxee poétiquement, Sénégal occupé la pointe occidentale la plus avancée dans l'océan. Kon narcotrafiquants yi bu ñu jógee Amérique du Sud, Sénégal la ñuy jëkk jot. Waaye terewul, avant de prendre des risques, dañuy xool code pénal yi. Je prends que le cas de trois pays pour ne pas xëcc wax ji, ndax àjjuma la, ilimaan yi dañu war a jiite ji. Comme que waa ji dafa bëgg a importer 10 kilos d'héroïne, héroïne gramme bi di 80 000, 10 kilos yi di 800 millions. Pour évaluer le risque, masalan mu jël code pénalu Gambie, surtout ba fa Yaya Jammeh nekkee, daa ne yee Gambien ay dof lañ, fii on risque 20 ans. Nañ xool code pénalu Nigéria, daa di xool, daa ne yee ñi ñoo gën a kannasu Gambien yi, parce que fii en fonction quantité bi ñu la jàpp, ça peut aller jusqu'à la peine de mort. Ñu ne nañ xool code pénalu Sénégal, daa ne eh fii 6 mois la. Te boo amee avocat bu xarañ comme mon ami maître El Hadj Diouf, El Hadj, jubluwuma ci dara nag, sa xarañteef rek moo tax may wax. Alors je peux m'en tirer avec 3 mois. Kon nag 800 millions jar na tëdd 3 mois Rebeuss. Moo taxoon ñu ne Ablaye Wade ci audience bi mu ñu accordé loon maag Abdou Latif, ñu ne ko lii moo tax le Sénégal pendant 20 ans était devenu la poubelle du trafic sous-régional de drogue. Ma ne ko waa d'accord, yaa ngi dédouaner sa bopp, yow ministre de l'Intérieur, c'est bien soo mësul jox kenn récépissé, waaye dañu ne fii nga toog, institution bii tudd ministère de l'Intérieur du Sénégal, ca nguur Ablaye Wade joxe nañ sept récépissé, neuf. Nguuru Macky Sall ngeen joxe sept, ngeen yokk karaw ci xar mi, ça fait 16. Loolu la ñu wax. Te nguuru Ablaye Wade ba ma koy xeex, dama amoon teraanga ci nguuru Ablaye Wade.
J'étais président du conseil d'administration du CICES, boole ci nekk le porte-parole de la mouvance présidentielle, presque un salaire de ministre boo boole ñaari indemnité yi. Waaye ba Ablaye Wade joxe góor jigéen yi récépissé, teraanga àdduna yi dama ko teg fële, daal di def priorité la défense de nos valeurs. Mënoon nañ ma ci dàq, mais j'ai préféré défendre mes valeurs. Ma ne ko kon nag nguuru Macky Sall, yéen a yokk karaw ci xar mi. Neuf yi fi Ablaye Wade joxoon récépissé yi, yéen ngeen ñëw yokk ci sept, muy 16 ci nguuru Macky Sall. Ministre de l'Intérieur ne ma ana preuve yi? Ma ne ko nag bu ma xamoon ne lii nga may doye, danaa indi document bi, waaye da nga may jox sa adresse email, ma yónnee la lépp. Mais yi ma jàpp par cœur, bindal. Première association góor jigéen, président ba di Diadji Diouf, moo ci ëpp taalibe, 650 membres. Numéro de récépissé 15 444, délivré par qui et signé par qui? La DGAD, la direction de l'administration générale du territoire, mooy ki jox récépissé parti politique yi. Ma ne ko bindaatal deuxième organisation. Ma ne ko dama la koy classer par ordre de grandeur. Numéro 2 bi, Jamil Bangoura mooy chef ba. Numéro de récépissé 12 345. Yéen a ko jox récépissé. Moom itam Jaaji Diouf foofu ëpp yi taalibe 650, waaye moom am na au moins 300. Noonu laa ko doon toppee ba ci góor jigéen yu jigéen ñi, mu di Sourire de femme, présidente ba di Ndeye Kébé, punkalum lesbienne, yéen a ko jox récépissé. Ma ne ko nag jox ma sa adresse email, bu ma demee jox la 16 yëpp. Bi mu xamee ne convaincre naa ko, moom ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, mu ne ma waaw d'accord, mais ñi ma fi précédé, comment est-il possible que ay nit ñëw ne bon, ñun ay borom ñaari tur lañ, dañu bëgg récépissé? Loolu man xel mënul nangu ministre de l'Intérieur di jox. Ma ne ko déedéet, góor jigéen ñi du ñu def loolu de pour tromper la vigilance de l'État. Ma ne ko yaa ma gën a xam en tant que ministre de l'Intérieur que ku bëgg récépissé ak organisation boo mënti créer, ñetti document lañ lay laaj: statut, règlement intérieur et déclaration d'objet social. Ci déclaration d'objet social bu dee parti politique nga bëgg mu am un statut légal, am récépissé, si déclaration d'objet social bi da ngay naan parti bi kat dañu ko créer pour contribuer pour la conquête démocratique du pouvoir. Bu dee syndicat la, nga ne waaw, c'est pour la défense des intérêts matériels et moraux des travailleurs. Ma ne ko góor jigéen ñi nag, bu ñuy def objet social, dañ leen di nax, dañuy fen daan waaw, dañ ko def pour jàppale les personnes du troisième âge, wala bokk jàppale ñi nga xam ne dañu am des problèmes pour am des produits antirétroviraux ci sida bi. Effectivement, sida ngi bi def ay rajax, sida baa ngi def ay ravages dans leur rang. Te kooku, c'est pas les statistiques de Jamra, c'est les statistiques de l'État du Sénégal. Nee nañu, xam nga Sénégal, Organisation mondiale de la santé daf ñu gërëm ndax on a un des taux les plus faibles de prévalence. Boo demee Afrique du centre ou autre, da ngay gis ay 15 %, 20 % de sidéens. Sénégal egguñu sax 1 %, 0,7. Loolu dafa jaaxal, dégg nga, OMS. État tontu leen, c'était du temps de Ablaye Wade que bon, éducation religieuse yi moo tax sénégalais yi maanu, alors vagabondage sexuel bi law fi noonu. On n'a même pas 0,7 %. Waaye ba état du Sénégal jàppee góor jigéen ñi ber leen, le taux de prévalence du sida est de 27 %. Maanaam 100 góor jigéen boo jël, 27 yi am nañu doomu jàngoro bi. Ma ne Aly Ngouille Ndiaye, foofu lañ leen naxe ne ñoom dañuy lijjanti ay antirétroviraux pour dimbale ko góor jigéen ñi, ngeen jox leen récépissé sur la base de mensonges, en violation de l'article 319 du code pénal bi xaraamal ngóor jigéen et en violation du code des obligations civiles et commerciales. Ci nguuru Macky Sall la. Alors fu ñu mujjee yooyu yëpp, ne vous inquiétez pas, il y a un livre qui est en préparation, ñu tuddee ko Jamra, 40 ans de combat et de réalisation concrète, parce que Jamra ñu ngi ko créé en février 83. Alors léegi lan la ministre de l'Intérieur mujjee def? Yéen a ko gën a dégg, surtout RFM, TFM, L'Obs ñoo def article, def interview, nga dégg waa ji di wax. Waa ji présenté wu ne waaw, je suis le directeur des libertés publiques, je m'appelle Ahmed Fadel Kane, Ginnaaw audience bi ministre de l'Intérieur accordé loon Jamra bi doon naqarlu récépissé yi ñu jox boroom ñaari tur yi, ñu ngi yëgal askan wi ne jot nañu ndigal pour def enquête ba xam ku leen ko jox ak lu tax ngeen jox ñu ko. Kooku du ndam.
Waaw, ba tey ñoo déggandoo extrait boobu noonu. Waaw, Jamra def muy Matar Gueye yéy na ci yàbbi, ñun duñ ci wax. Jot ngeen kaa dégg sunu wàllu internet, sunu people yi, dégg ngeen ko. Xam naa tamit dañ leen di bàyyi, yéen yéenay wax xalaat, yéenay wax, yéenay tontu, yéenay laaj. Ñu xam ne tamit vidéo bàyyi noonu. Xam naa tamit ci même sujet la ñuy desandi, muy kan ñii waa patriote yi ñoo tontu kii di Matar Gueye Jamra pour xamal ko ne kenn du laal kii di Bassirou Diomaye Faye ak kii di Sonko. Xam naa dañuy dem xooli extrait boobu noonu, ñu ñëwaat.
Dimbali ñu ngir Yàlla, dañoo sonn say détail. Maam Makhtar Gueye, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Gis nga, ñun Sénégalais yi dañoo sonn si say détail. Maam Makhtar Gueye, yow doo police, doo tribunal, doo avocat, doo justice. Ku yëngu biir Sénégal, Mame Matar Gueye, nga jël ko naka dagaj ci biir kaso bi. Yow xam nga kan nga tëjul Sénégal? Kilifa diine yi kese nga tëjul Sénégal. Kilifa diine yi kese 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 nga tëjul Sénégal. Waaye yow ku yëngu rek tëj nga ko Sénégal. Waaye léegi Mame Matar Gueye, sa doom bu ko alkaati bi ne carrément dafa nekk ak faram ak feeg yi, dafa def enquête am, gis ne lii moo am. Waa léegi nga naan la waa alkaati bi dafa yàq sa der, ah, dafa fen, li mu wax waru ko wax. Dama ne may ñu jàmm, Mame Matar. Ah, dimbali ñu waay. Gis nga, lu waay lépp la rek loolu ngay fayeeku. Lu waay lépp la ci àddina bi, loolu kese ngay fayeeku. Pape Matar, Pape Matar, police moo war a def ay liggéeyam, mais yow yaa remplacé policiers yi. Yow sa bopp yaa remplacé policiers yi seen liggéey. Yow yaa remplacé gendarmerie seen liggéey. Yow yaa remplacé avocat yi seen liggéey. Li police war a dem di def di enquête, li police war a dem di tëji nit ñi, di jàpp nit ñi, yow yaa ko remplacé. Waa léegi may ñu jàmm. Comme que yow policier nga, gendarme nga. Léegi nag sa doom bii nga xamante ne dem na, ah, ñëw na wax ne ay version yu bari naan dañ ko kidnappé, dañ ko lii ak dañ ko laa. Ah, nga naan xale bi wax na lu ko saf. Léegi nag nga ne policier bi li mu wax waru ko wax, bàyyi nga koog Yàlla te def nga sa plainte. Waa léegi defal sa plainte ak moom te nga may ñu jàmm. Li jëndi sa plainte ak moom, nga may ñu jàmm, ñun citoyen sénégalais yi. Bi ngay tëj doomu jàmbur yi, bi ngay tëj doomu jàmbur yi, ah, voilà, Yàlla dalaa fay. Sa doom dem na, police jàpp na ko, wax ak moom, def ko enquête. Li nga leb la ci doomu jàmbur yi kese la la Yàlla fay ci ndug nag. Bi ngay jàpp doomu jàmbur yi di tëj, yow nga làq sa doom, di raxas say doom, di toppatoo say doom, di defar say doom ba ñu neex, ba ñu baax, defar sa waa kër ba ñu baax. Nga jël doomu jàmbur mu wax wala mu jëf, yow nga ne yow yaay dem porter plainte, yow yaa koy dem tëji, ñu tëj ko. Sa doom def bêtise, ñu téye ko, enquête ko, nga naan non, policier bi dafa yàq sa der. Ma ne yàqul sa benn der, may ñu jàmm, dimbali ñu, dimbali ñu de, may ñu jàmm. Gis nga fii benn juge moo fi am, muy rabbi sama waati ci ndug nag, Yàlla kese moo fi juge bi. Danga daan jël ay doomu jàmbur di tëj ci kaso bi, di toroxal ay doomu jàmbur, ñu leen ne alamaan xaalis ci loo xamante ne amul bopp amul geen. Tey nag sa doom def bêtise, ñu rendu ko la monnaie, nga commencé di kaas naan policier bi dafa génn di yàq sa der. Lijjanti ko policier bi te nga may jàmm. Ñun suñu ngañ newu ci.
Naby Vision.
Naka nga ne làqee doom di dóor doomu jàmbur? Loolu fu mu am ci àddina? Lu waay leb la ci àddina lu nekk, Yàlla dala koy fay balaa ngay dee. Te pare goo, am na yeneen yuy ñëw, am na yeneen yuy ñëw nag, pare goo. Ndax doomu jàmbur yi nga jël tëj leen ci kaso bi, sonal leen, fatt leen, lëjal leen, mel ni yow yaay avocat bi, mel ni yow yaay jaabul bi, mel ni yow yaay procureur. Doo tous lu dul benn citoyen sénégalais nga bëgg a jël toog place police. Police li mu war a régler, yow yaa koy régler. Yow gendarme lu mu war a régler, yow yaa koy régler. Maam Matar Jàll, xama Jamra, xama Japra, xama jàpporton, xama jàpparee, xama jàppanaa, xama jàppazee, may ñu jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Ñun dañoo sonn. Ñun avancement dans le pays la ñuy wax, Sénégal meilleur. Eh, on rentre pas dans les détails, laisse-nous.
Naby Vision.
Mame Boye, sa génn bi pour man mënoon na ñàkk, ndax.
Sa génn yi daan na am solo lool, mais génn bii pour man waxoo fi dara, parce que amoo loo wax. Waaw, yéen ñi di génn di wax yëpp, ku ci wax rek da ngay xeebu ndax amoo dara loo wax. Mais même pas un mois, un mois. Mais xanaa nit ki balaa ngay tirer wala balaa ngay am conclusion wala balaa ngay am appréciation, nit ki teg ay kii, teg ay preuve wala mu teg ay échelon, nga xam kii fa mu jëm. Mais ñii defaguñ dara un mois. Yow xanaa sax balaa nga doon mën a am looy wax, waa ji jël avion dem Europe gis gars yi pour négocier ak ñoom. Mais kii moo déplacé woo Europe ñëw ba fii, te lenn kese moo ko fi andi woon, mooy ay accord de pêche. Loolu kese moo ko fi andi woon, amul leneen lu ko fi andi woon. Nga bëgg génn di wax, te li ngay wax maanaam amul bopp, amul genn. Dañu waxante dëgg rek, manqué wu mën a respect, mais li ngay wax amul bopp, amul genn.
Naby Vision.
Kon donc pour man sa sortie bi amutoon njëriñ franchement. May leen gars yi temps, te temps bi boobu par force la, parce que nit ki balaa nga koy critiquer wala balaa ngay jël position, mais day teg ay acte, nga mën a évaluer acte yooyu noonu. Mais kii tegagul benn acte, tegagul benn acte, jëlul avion dem seeti kenn, day ñëw seeti ko. Président Union européenne tamit bu fi ñëwee, kooku c'est pas n'importe qui. Dalal na ko, te bi mu ko dalalee dégg ngeen li mu wax wala li mu wax da leen doyul. Mais pour man balaa ngeen tirer, war ngeen ko may temps ba mu teg ay acte. Si à travers acte yooyu nag si ngay ñëw nga doog a mën a teg conclusion, parce que un an nit bu ko defee di nga xam kii fu mu jëm. Mais may leen ko tuuti temps. Lan la wala da ngeen bëgg a wane ni yéen a ngi exister? Ñun xam nañ ni yéen a ngi exister.
Père, yow ñun comprendre nañ lépp. Yow li la arrangé ngay wax, lu la arrangé wul doo ko wax. Masoo constant ci say wax. Yaa Abdou Karim Gueye Xrum Xax ki doon woote dëgg, nitu dëgg, yéen ñaar yéen a mujj yem. Yem constant woo leen ci seeni wax. Su ma la rusul woon wax la ngay mel ni extraterrestre. Dimbali leen ñu.
Salaamaaleykum sénégalais yi, bëgg waxtaan ak Mame Matar Gueye Jamra, ne ko mu dem xuuti xëy, mu dem xuuti xëy. Bu fekkee fi nga nekk noonu am na place bu mën a def espace nga jaay ngooñ si opération tabaski bi, mën naa laa lijjantel ñu la jaay ngooñ ngay jaayaat foofu, mu nga dem uti xëy te nga bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee. Mame Matar Gueye, bu dee am na ñenn ñuy xeex góor jigéen, Mënoo koo wax te doo tudd patriote Sénégal, mëntu nekk.
Naby Vision.
Waaye dafa am lu nga xam ne dama naan naa féq la wala tappale la. Gis nga waa ji, boo déggoo ne dafa sol ay coquette, sol sip, takki gerefaas, sol setin, billaahi bu duggee si palais bi konoon ñun patriote yi ñooy njëkk a wax lu tax kii dugg si palais bi. Waaye loolu defu ko. Kii dafa ñëw en tant que Union européenne, te lii ñu lay wax yaa ko gën a xam. Pourtant sa doom ji yóbbu nañ ko fi hôtel 2 fan, ñam-ñamee ko ba mu yàqu, delloo la ko. Te bañ koy wax, sénégalais yëpp dañoo gëm ne ñi nga xam ne dëgg moo leen ñor. Te man ba tey loolu laa gëm. Booy bi lam def moom la concerné, yow concerné wul la, malgré sa doom la. Nañu arrêté caaxaan te dem wuti liggéey, dem wuti xëy. Sénégal laa gis ku fal président bu bees, mu am un mois ñu ne dafa am ñuy opposé wu. Xam ne ñoo xam ne ñoom pare nañ pour opposition rek mooy seen liggéey, ñoom amuñu beneen liggéey. Loolu dafa jërë jël matukaay de. Arrêté seen li ngay def, li ngay def tappale kese la. Beneen bi, dama dégg ay xawma i média TFM ñu ne dañuy def grève 72 heures. Non, Sénégal a neex yéen kay. Kon li ñu doon leen ay jiiñ ne état bi moo leen di fay, dëgg la. Mais en tant que entreprise bu mel ni i média, entreprise bu mel ni TFM, kon yéen fiscal du ngeen ko doon fay. Yéen dafa am ñoo xam ne ñoo gën a yées sax politiciens yi. Ñiy tuddee seen bopp homme d'affaires, am na ñoo xam ne ñoo gën a yées politiciens yi. Ndax yow nga xam ne réew mi fiscal mooy tax dund bi yomb, fiscal mooy tax école bi baax, mooy tax santé bi baax, mooy tax mbay mi baax. Yow nga ne doo fay fiscal.
Naby
Ba pare sa employé tey nga ne doo leen fay. Bi ku si doon jooy deret deret di nga fay fiscal. Far force da ngeen di fay fiscal. Bu fekkee mënu leen ko, ngeen tëj seen entreprise yi, ñeneen ubbi entreprise yi. Mais amul fii ay grève ak ay victimisme, ay émotionnel. Sénégal ku ko bëgg a defar doo émotionnel.
Monsieur série, monsieur film, monsieur connaît tout, monsieur savent tout, monsieur xam tout. Charles Michel ñëw na Sénégal, Bassirou Diomaye dama koy conseillé. Ñun Jamra 20 ans, Bassirou Diomaye 9 ans la amoon, président nii ak nii dañ koy conseillé. Charles Michel, Casquette bu mu yor, casquette bu mu sol, suñu yoon new si. Na nekk dunk, na nekk milliard de dunk. Te bu ñëwee fii pour revoir contrat yeeg yooyu la. Mais ñun Jamra, père, xam nga toog, père, fii nga nekkoon expert balistique, fii lañ rey benn booy Modou Pikine. Naan non, bal bi ko rey, bal boobu nekkul gars yi ñoo ko dóor, beneen bal la. Ma ni père, demal nga toog, gars yi muñ sax sa jot. Barki alxuraanul karim, bu gars yi gëj nañ am sa jot. Macky Sall talaa ne woon ñett ñett génnoo waxoo nii ñëw na Charles Michel ak Diomaye pale ba Charles Michel dunk la, góor jigéen la. Loolu intéressé wul président, li ko intéressé mooy revoir contrat yi. Président, demal nga toog, père.
Salaam salaam, Mame Matar Diop, xaw ma Boy Matar Diop, xaw ma Bébé Matar Diop. Yow nekkoon ànd sàmm jikko yi de, ànd sàmm poos yi nga woon, ànd sàmm sa poos, parce que ku xool li ngay doxalee xam ne ànd sàmm sa poos nga. Kii ba ko Macky Sall di recevoir palais, foo nekkoon? Ba ko Macky Sall di seeti ji, foo nekkoon? Ba ñuy bokk jet privé bi, foo nekkoon? Ba mu koy takkal médaille boobu noonu, xaw ma lan du lion boobu noonu, foo nekkoon? Mag muy duul baaxul, duul baaxul. Sa seet leen ci Yàlla ci li ngeen def. Seen genre yi ñeneen nekk ay nafiq yi nga xamante nii yeneen xal di nekk ci réew mi, ah, di fi nekk. Mag bu nafiqee nan la xale di jubee? Yéen nekk ñi nekk ci internet bi di saaga Ousmane Sonko ak yépp, di wax seen waxi nafiq yi, ci yéen ñi lañ ko gisee. Ma ñëw ci journaliste Seneweb bii nii, yow amul may wax ak yow quoi, parce que dafa mel ni doomu Moustapha Diakhaté nga. Yaa Moustapha Diakhaté dafa mel ni am na lu ngeen bokk, bu la jurul rek wasin na la wala mu kurpeñ la ci biti. Loolu laa gis quoi, parce que nar ngeen a sonn. Ah, 40 ans de pouvoir lañ fiy def ñu de, pare gu ñu de. Bu fekkee ay opposant ngeen di ngeen sonn lool. Yow moom sa xol bi ci naqar ngay dee, ndeysaan. Sa sikkim bi ngay mel ni amel bëy bu am 60 ans, ñàkk jom ci. Da nga am sens sax, ma dañ maa tere saaga, moo tax suru naa ñi may seetaan, mais bu ma ko terewul woon saaga naa sa ndey bi yàgg, doomu xaram.
Noppaliku leen. Wallahi lazim, ki ngeen doon saaga ba mu nekkee ci opposition bi, façon saaga bu ñaaw, bu bon, bu yées, bu kenn xalaatul, ndigam ci temps ba mu nekkee opposant ngeen ko jël di ko teg ci deram te lijjantiwul leen. Terewul mu focus, xam ni yéen ñii dina leen fi jëlee, ci loolu rek lay dox. Loo leen indi mu contrecarré. Amul lenn bu dul benn objectif lu dul teggi leen fi 2024 kase. Ndigam kooku ngeen toppoon di saaga ba 2024 mu def ay stratégie ba ne leen fi coppe teg nële. Tey mu toog nekk chef de gouvernement, muy le premier ministre Seydina Zou Noreyni mu sell mi Sonko. Du tey la seen saaga di def effet ci moom. Noppalu leen. Gis nga yéen ñi di toog di bëlbël di saaga, bëgg peut-être ku leen may buzz, di ñu leen di jàpp di indi di dem ak ñëw, da ngeen di sonal seen bopp. Tallu leen. Dafa am lu mu laaj ba sénégalais yi, majorité yi jox ko ko, majorité sénégalais yi jox ko ko. Moom soxlawul unanimité. Lu kenn amul soxlawu ko, lu suñu borom amul sox, ndax suñu borom am na ñu koy diingat naan existé naag existé wul. Soxlawul unanimité. Li mu soxla am na ko, muy majorité sénégalais yi wóolu ko, mu toog war a diriger. Kooku tallu leen. Li nekk ci ndoddam bii, gis nga ba muy focus ne woon dina leen fi yëkkati, ci loolu la focus pour liggéey dëkk bi. Li ngeen wan ne da ngeen ko goxi, bu yeboo nag ngeen dem ci plateau yi saaga leen, xaste leen. Maa ngi dégg ay motion de censure rek, xaw ma leen ak leen, mënoo leen gën leen saaga. Le gars dans l'adversité wala dans la saaga, dans les xaste, ci la gars bi, la gars si lay gën a taxaw, gën a doon ñaancoo bi mu doon di def li muy def. Mënul leen ci dara. Seen xol di dagg, sonal leen, noppal leen seen bopp. Waa ji talu leen, lijjantiwu leen. Dëkk bi dinañ ko régler. Dugal leen son, dugal leen loolu seen bopp yi. Xëy heure day am, wàcc heure day am, ñaq jaruñu day am. Ku amul woon liggéey, uti ji liggéey. Li ngeen bañ a dégg mooy am ci réew mi. Dañuy teg lépp ci yoon. Son noppaluku leen. Saaga yi ngeen di wax ak xaste yi moo nit, noppaluku leen. La gaa liiratu leen, amatul temps boobu. Xam la moo ko ñor? Liggéey. Xeex nañ, wax bañ ko jot, ba bañ ko waree def, def nañ ko ba heure bi ñoo yor réew. Sonal leen seen bopp. Ñun suñu temps, ñun ñii di liggéey ba wàcc, ñoo am temps di leen tontu.
Waa gis nañ patriotes yi, ñoom yéey nañ ci yàbbi, dëgër nañ ci këcc, mooy que ne ñoom seen président kenn du ko laal, ndax bi muy métti ñoon gisuñu leen woon. Moo tax bu ñu génnee sotti dal kii di kii ci Sonko wala ci Bassirou Diomaye Faye, ñoom patriotes yi dañuy génn Replier wu wax dal ci ñii di laal réew mi. Patriote itam luñ tontu kii di Matar Gueye Jamra ñoo ko gisandoo. Waaye tamit ak luñ ci mënti am rek, fii Sénégal la. Lu ñu mënti signé rek, muy protocole góor jigéen la du góor jigéen, lu ñu mënti signé rek na doon intérêt réew mi, ndax ku ci nekk sa réew, ñun Sénégal lañ dëkk te dañoo bañ lii di góor jigéen fii ci Sénégal. Donc bu dee moom dafa ñëw pour signer protocole d'accord boo xam ne ci wàllum pêche mi wala ci wàllum napp concerné, ñun amuñu problème boobu noonu. Waaye tamit bu dee dafa jàll leneen lu dul loolu, boobaa na nga xam ne Jomaayoo Sonko muy keneen ak keneen, dañ leen di teg ci taabal, ndax fii dëkkum diine la, dëkkum lislaam la. Affaire góor jigéen ñun xajuñu ci. Loolu daal la Sénégal wax, loolu la Sénégal mës a xeex, muy Jamra ak muy keneen ak keneen. Ñun xam nañ ne góor jigéen li muy def cim réew, ndax dañ koo sib, tukkil nañ àdduna ndax affaire ngóor jigéen. Kon bu dee loolu la nag, na nga xam ne loolu du sotti, ndax ñun ñooy taxaw temm ne loolu du fi am. Ñun la yow la ñuy waxal kii sunu président muy Bassirou Diomaye Faye. Xam naa tamit ci noonu la ñuy dem sunu actualité showbiz ci Sénégal. Sénégal moo nekk loo xam ne tey damay far fi neexul rek, suba ma farfare. Kan la? Serigne Bada borom Kéemaan. Ñëpp xam nañ koy Serigne Bada, nekkoon kii di xarit wala nekkoon fii di défendre kii di Sidi Diop ak kan ak Matar Diop suba teel. Tey moo wëlbatiku di sànni xeer kii di Matar Diop suba teel ak kii di Sidi Diop. Xamul dara, duñu tus. Mariasine moo fi ne, Mariasine moo fi nekk, ndax jotoon nañ gis ne Mariasine demoon na fii ci Guinée, defoon fa concert, moom mu dem fa. Léegi moom bu mu fa demee, ñu taral ko, jox ko ay 1 million et quelque, mu jàpp ci nag. Léegi bu mu ci jàppee rek, commencé sànni xeer ñii di fi mu nekkoon, camp bu mu nekkoon. Ñun ak Sénégal bi, ñun fan lañ jëm? Xam naa dañuy xool extrait boobu noonu, ñu ñëwaat.
Ba pare muy ànd ak premier ministre neex a àndal.
Moom mi ñoo koy.
Premier ministre Omaro borom bakkan bi.
Sa bëri leer na.
Premier ministre nga xamante ne damaa gëlëmoon.
Ah, doo
Non, gëlëm woon sax, dama doon dof dof la, du neexaatu rek, loolu rek la. Waaye ñëpp xam nañ ne Mariasine moom mooy number one.
Di ko defati.
Waaye Yàlla tere. Tamit Mariasine kenn day moom. Waaye yow kii mooy jaw falfara, déggoo li ma ne na yàpp ne xoolal, xar neex na, bëy neex na, ginaar neex na, lépp neex na, waaye jaw falfara, boo amee jaw falfara, lépp fa nga koy fekk. Kii mooy jaw falfara, kii mooy tuf tuf barke Seydina Mouhamed. Ah, luy loolu? Mariasine waay, ke Seydina Mouhamed. Ay Mariasine waay, waa xool leen lii, la ilaha illallah, barke Seydina Mouhamed, maa la wax loolu. Waaye yow Mariasine, mais Mariasine a soxor te. Waa xoolal Mariasine. Ah, barke Seydina Mouhamed, dama ne. Gis nga Sénégal.
Fu mu dem demal.
Dama ne.
Fu mu dem demal.
Maa la wax loolu.
Fu mu dem topp ko.
Non, jeex na.
Waaw.
Damaa ñibbisi.
Yaa paasal sa bopp.
Maa la wax loolu.
Yaa fayal sa bopp nekk.
Dëgg la.
Kon nag nay moo tey mat rek.
Dafa leer.
Loola mat.
Barke Seydina Mouhamed. Mi ngi nii de.
Ah.
Ay waay, xool ko, day joxe rek. Moom ndeke ni mu mel Sénégal la mel fépp. Ni mu mel Sénégal nekk la mel fépp, amul sens interdit. Barke Seydina Mouhamed. Mais sénégalais yi, xool leen ni ma Waly def. Sénégalais yi, xool leen ni ma Wally Ballago Seck def Mariasine, doomu jaaga bi ak doomu Papa Thion. Maa la wax loolu, loolu day maa la wax loolu. Ay waay Mariasine waay, xool leen ni ma Mariasine def sénégalais yi, barke Seydina Mouhamed. Xool leen ni ma Mariasine def doomu jaaga ak doomu Papa Thion.
Ñëw nga fi mu safe.
Ah, barke Seydina Mouhamed, kii la ñëpp di wër, kii ñëpp ko bëgg, kii la ñëpp di wër. Xool leen li ma Mariasine def rek, xool leen li ma Mariasine def, barke Seydina Mouhamed. Ah, xam naa ne yii jooy ma bëgg a jooy, dama bëgg a bàyyi ba après ba génn doog a jooy, barke Seydina Mouhamed, ndax sama xol sori na. Waaye premier ministre, kontaan naa ci yow. Omaro borom bakkanu jamaa bi, Omaro mu baax mi, Omaro mu sell mi, Omaro mi nga xam ne da ngaa neex a àndal. Omaro, kontaan naa ci yow, barke Seydina Mouhamed. Kenn du yow ci mim réew. Omaro, Omaro premier ministre, nee naa la yow ku la am jël, ku la ñàkk wuti la, neex a àndal. Macha Allah, njool nga, galaa nga, am nga talent, ba pare nga di ànd ak président. Président ngi nii de, barke Seydina Mouhamed. Gaay na gaay nangu nga. Bu ma sañoon moom Sénégal ñëpp rek dañuy jël seen i mbir jox ko waa ji. Mi ngi nii, kii la fi Yàlla teg.
Nan ko nangu, moom la fi Yàlla teg. Barke Seydina Mouhamed. Mariasine a baax. Mariasine amul demain, amul après demain. Ndeysaan.
Je crois que le lobby est déjà calme.
Barke Seydina Mouhamed. Xoolal lii rek, ni mu ma def, ni mu ma def. Xool ko, moom bu sañoon ñëpp di am jàmm, ñëpp la bëgg a waxal. Yëgul boppam, wàcce boppam, suufeel boppam, xeebul kenn. Mi ngi nii, xeebul kenn. Ku ñëw mu wax ak yow, ku ñëw mu dalal la, ku ñëw mu recevoir. Du tàyyi, du sonn. Yàlla na yokk, yàlla na Yàlla yokk ay fanam, barke Alxuraanu Karim. Mboolem teraangay gu Yàlla suñu Borom defal Seydina Adama ak Seydina Awa, yàlla na ko Yàlla defal Mariasine Wally Ballago Seck. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, yàlla na ko Yàlla gën a aar, yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, barke Alxuraanu Karim. Kii bu amee jàmm rek, Sénégalais yi am jàmm. Kii bu amee jàmm, Sénégalais yëpp am jàmm. Balaago ay waay, Balaago waay, barke Seydina Mouhamed. Dama ne Papito xaritu yaayam, kontaan naa ci yow de. Waaye dama ne xam nga Papito bi may ñëw daf ma jox xaalis bëri. Malick Naar jëkkër Amina Poté, barke Seydina Mouhamed, 1 million la ma jox. Ma ñëw, Mariasine def ma nii, ne ma teel lii d'abord balaa dara xew. Attendant wala lii rek dama avancé, mais kenn du Mariasine ndeke moo gaaw. Est-ce que xam nga ne gars yi boo ñëwee duñ doxee ak yow nii, ah, dañ naan la après. Gars yi boo ñëwee après nan lay wax après. Ay waay gars yi, xool leen lii ma Mariasine defal. Waaye lii xam nga ne lii, non, lii dama koy denc fu sori. Non, lii dama koy feete, barke Seydina Mouhamed, dama koy feete. Lii dama koy feete, barke Seydina Mouhamed. En attendant les événements. Non, maara mën nga barke Sëriñ tet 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 tet. Ndeke ki koy mën ak ki koy jéem ndeke duñ sax benn, barke Seydina Mouhamed. Mais nga premier ministre kon.
Waa ba tey gis ngeen soppeeku gën a gaaw boobu noonu ci kan muy sëñ Bada borom Kéemaan. Gis nañ ko soppeeku boobu noonu. Nee na daal Mariasine moo fi ne, Mariasine moo fi bomb, mooy bomb. Ku ko laal, li ñuy wax ne xam naa Omaro da ko abal ay bakkanam, ndax ku ko laal mu taylee bakkanam moom. Ndax gis nañ ko fi sax jamono ji, sëñ Bada foo ko gis rek dafay xeex, foo ko gis rek sëñ Bada mi ngi xeex. Xaw ma nag lu waral lool. Xeex na fi moo géey ndey géey rakku jëf jël, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon Bada, yow yaa kii es-tu laay wax, kii es-tu. Xam naa dañuy dem suñu jàngatu ay bés, ñu dem suñu chronique du jour, ñu ànd ceeg kii di Kaliphone, ñu ñëwaat.
Yéen am leen fulla ak fayda, du lu nekk sëriñ la, rab la dëgg.
Lii lay toog di wax ci TikTok bi, lii lay toog di wax ci TikTok bi, ay waxu ubbi mar màcc, jigéen danga koy juutal, jigéen danga koy parati, jigéen danga koy patata. Yooyu la nekkee ci TikTok bi. Gis nañu barki démb mu jël Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné di leen xas, di leen wax lu ne, di duulal Ndeye Gueye naan dafay màndi. Ndeye Gueye he, Ndeye Gueye bu màndee boppam la màndil. Yow li ngay def moo gën a yées lu Ndeye Gueye di def. Mais sénégalais yi ñoo koy jox courage muy xas Ndeye Gueye, nga xam ne c'est une sénégalaise, moom doomu Gambie bi, ay sénégalais di ko reetaan, ay sénégalais di ko partager. Sénégalais yi dañu war a solidaire seen biir. Moom doomu xaraam gii du sénégalais. Bu toogee ci TikTokam di xas Ndeye Gueye, di saaga Ndeye Gueye, sénégalais yi ñoo ko war a ne kattal sa digg lëfal ndey. Ndeye Gueye moo ñu la gënal yow. Sénégalais yi ñoo ko ne Ahmed Cissé dellul sa biir lëfal ndey, dellu biir Gambie, Ndeye Gueye moo ñu la gënal. Ndeye Gueye c'est une sénégalaise et fière. Kenn musul gis Ndeye Gueye yore bitelu sàngara di mandi, mais yaa ngi yàq deru Ndeye Gueye. Man fii nga ma duulal lu ne, mais ku gëm sa problème la. Man xam naa li nga doon duul yépp fii nga toog. Kaliphone na jéem rek dem aéroport, na jéem rek dem aéroport di duul, parce que fi nga doon wax sa xol la, yéene nga amoon ci man, yéene nga amoon ci man. Nga toog def vidéo nga ne kaamil laa yor, Kaliphone na dem rek aéroport. Gis ngeen vidéo fu mu saaga gendarme France. Waa France dañoo bind état du Sénégal, Macky Sall dafa bind armée Sénégal, dañ ko tere génn Sénégal, di du lekk di fen. Parce que yéene bi nga doon wax, jàppal ni Yàlla du sa baay, Yàlla bokkut ak yow dara. Yenn sénégalais yi nga mën a nax, Parce que Sénégalais souvent kuy wax ay waxu perverse, ay waxu kooy, ay waxu data, ay waxu bajo, Sénégalais yi dañ lay bëggee. Sénégalais yi ku ñuy gën a mën a seetaan tey, ku leen naan kooy nii la mel, data nee la mel. Moo tax booy live, Sénégalais yi ñëw fees dell foofu di la reetaan. Nga ne doomu jullit nga, nga ne dangaa jàng alxuraan. Ku jullite, ku jàng alxuraan war na yëkkati kàddu gu ne bu dul toog ci TikTok bi naan jigéen comme nii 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 nii, nitu daara.
Ni balaa ngay ñëw ci man borosu yi sax.
Nitu daara.
Jigéen simmi na góor pour màcc kooyam tëjaat ndax cokk yee tilim ba maron cokk yu tilim ba baram. Waay woy, yéen am leen fullaak fayda, du lu nekk sëriñ la, rab la, dëddale la.
Beneen bi, déglu leen.
Ngeen yedd ma ci kersa.
Déglu.
Ah, mu ngi ñaaw nag, yaay mbaam laay dégg.
Déglul, déglul fii.
Yedd leen ma ci commentaire yi, yedd leen ma. Damaa nopp koo xam ne dafa am jëkkër.
Dégg.
Te mu ngi sëy.
Dégg.
Man ma nopp ko.
Dégg.
Yedd leen ma, ma sëgg tuuti, bu leen ma xas-xas bu métti ne ma bëri kersa.
Dégg ngeen.
Yedd leen ma rek.
Te li muy wax nii moo ko waxal boppam. Mu ne na ko nit ñi yedd, dafa nopp ku am jëkkër kuy sëy. Yow nga ne jaar nga ci daara, jàng nga alxuraan, jàng diine gi. Boo toogee ci TikTok, waxoo nu ñuy jullee, waxoo nu ñuy jàngale nit yi dëngoo ni sax pour ñu jub. Yow doomu xaraam yi, yaay ñëw di ëlbatiwaat xelu nit ñi nga xam ne sax dañoo nekk nitu diine pour ñu def ay moy. Nit ku bon, nit ku yées mooy doomu xaj gi. Jamono bi nga dekkee Amérique, wanal Sénégalais yi fan ngay liggéey ci Amérique. Fan liggéeyoo fen duul lekk toog di naan da ngay jaay ay garab. Ba nga toogee di jaay Sénégal naan da ngay jaay garab yooyu nga xaw ma garabu doole, garabu kàttan boobu laa la ne da ngay duul. Garab yooyu da ngay jënd di jaayaat, defaroo si benn garab. Mooy sa garab yi ngay tuddee xaw ma anaconda, xaw ma say garab yooyu ngay jaay. Ba ma waxee Sénégalais si la Sénégalais yeewu xam ne ab doomu xaraam nga. Garab yi ñuy jaay Côte d'Ivoire 2000 francs, 2500, 3000, nga ñëw rek wut sa këyit taf bind Ahmed Cissé di ko jaay Sénégalais 25 000, 30 000, di liggéey si ñoom. Ba léegi munoo wut Sénégalais nga wane vidéo que garab yi yaay jël cox ak ndox ak bineegar ak gerte jaxase ko muy garab. Wonoo ko Sénégalais yi parce que munoo ko, parce que munoo ko. Mooy àndalaa buuri xaw ma la nag lan tur bi rek nga changé. Àndalaa buur yi mooy garab googu ñuy jaay atoote, atoote, atoote. Boo demee Patte d'Oie, pharmacie Patte d'Oie, gaa yaa ngi koy jaay 2500, 3000. Yow nga dem Côte d'Ivoire commandé atoote, bu ñëwee ñu wàccee ko syndicat ci camion yi, mu dugal ko taxi andi ko sa kër, nga jël ay étiquette photo bind si àndala buur yi di def say promo, dem seen TV fay leen xaalis pour ñu defal la publicité, nga dem si yeneen site yi defal la publicité. Sénégalais yeewuti nag ne i garab nay dëgër bee ngi nii, nga jaay leen ko yi 25 000, yi 30 000, nga commencé di sa enrichir. Loo jëndee 2000 di ko jaay ay 20 000, 30 000. Mais ba ma si waxee, Sénégalais yi bëri yeewu. Boobu lañ gëj a jënd say garab yooyu. Si nga commencé dem fan yi di duul naan am nga garab boo xam ne boo ko defee ci awra jigéen, boo ko defee di duul. Amul garab boo mën a defar, amul garab boo mën a defal, amul koo mën a ñaanal it mu nangu. Barki salaatul fatiha, amul koo mën a ñaanal mu nangu. Boo mënoon ñaanal nit mu nangu, ñaanal nga sa bopp. Mënoo ñaanal nit mu nangu. Da nga doon duul ne am nga visa France, visa fu la neex, 52 visa ngay am. Duul nga. Benn visa nga am mooy bu Amérique boobu, te Al Amin Fall moo la ko defal. Al Amin Fall moo la ko defal. Te visa bi nga am du visa pour liggéey, visa tourisme la, du pour liggéey. Moo tax yaa ngi Amérique boobu ba léegi demoo si benn société liggéey, lu dul toog foofu sax ngoon nga taal sa caméra di duul di fen. Sénégalais nga war a katt la fal ndey wàcc. Ab Gambien nga, mosoo bëggu Sénégalais, toroxtaange Sénégalais ngay wër. Ba nga njëkkee dem Amérique def nga vidéo, Yàlla moo la ko wax loo, nga ne man Sénégalais yi bëgguma leen. Ñun xam nañ ne bëggooñu. Gambien yi bëri bëgg nañu Sénégalais, mais sa kanam bu kàtt ndeyam bi mosoo bëgg Sénégalais.
Waa ñoo déggandoo Kooku Kaliphone def ci kan? Ahmed Cissé, ñëpp xam nañ ko fi. Ahmed Cissé moo fi nekkoon waa Jamra di sànni xeet ñii di sëriñ si nekk fii ci Sénégal, ba Yàlla def sëriñ si ñu porté koon plainte, mu daw nag dem fu mu dem, mu dem Amérique toog fa. Nee nañ moom Ahmed Cissé boobu noonu ñëpp xam nañ ko. Moom lan la def sax sëriñu nante yi, moom loolu la jàppee boppam, mooy sëriñu nante yi. Mu indi woon fii nag ak produit mu tudd Atoote. Atoote boobu noonu moom mu indi ko fii, mu changé nag tur bi di ko jaay. Ñëpp xam nañ tur bi ndax Kaliphone wax na tur bi mu koy jaay fii, mais jaayum yëpp moom buggul sénégalais yi. Li Kaliphone di wax du man de, sama du samay kàddu, kàddu Kaliphone la. Moo ne sëñ Ahmed Cissé oustaz nante yi moom buggul sénégalais, Gambien yi la gën a bëgg ko sénégalais yi. Ah, man moom bëgg na bëgguma, ñoom la concerne, sama yoon nekku ci. Man ku ma bëgg ak ku ma bañ lu may wàññi benn instant, ku ci nekk rek yaa yor sa conscience bopp, yaa xool, yaa yar sa yarinu bopp. Nit da ngay yar sa yaru, yow yaay yar sa bopp balaa keneen di la yar. Ñun am nañ yar, moo tax duñ dépassé kenn, mais tamit am nañ droit yar nit, am nañ droit wax nit ci suñuy kàddu pour wax ko ne Sénégal benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Gis nga ay maa bañ sénégalais, Gambie laa bëgg ak maa bañ lii, ma yow la concerné. Waaye en tout cas daal ñun bu ñu waree avancer dañuy avancer et puis c'est tout. Loolu mooy kii bi, loolu mooy affaire bi. Kon nañ ci topp rek, ñu xam ne tamit lii mooy Replay du Buzz, mu nekkoon suñu 24e numéro Replay du Buzz. Ñu fàttali ne Replay du Buzz, c'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Ñu xam ne tamit, chers internautes sunu People TV yi, vous êtes nombreux à suivre cette chaîne, muy 230 000 abonnés. Ñuy gën di leen remercier ci abonnement yooyu noonu, ñuy gën di leen wax ne ngeen di abonné tamit, di ci partager, di like, di commentaire, di publier, da ciy am solo ndax moo ñuy jàppale ñu mën a taxaw pour mën leen di jukkil information yooyu noonu. Xam naa tamit dañ leen di jox dig daje muy suba ci yeneen i information, ci yeneen i cas. Ayca, jërëjëf, bégee.